Ba ci la ko Yàlla taggee. Bi mu fi jógee nag, junni junni jikko yooyu bi ñu ko def examen, bi ñu defalee examen awliya yëpp, benn awliya rek moo ko attan, muy Seydina Cheikh.
Sharif il Fatimi.
Wa bi saaxibi xaataami xaatimul anbiya fam dana ala rabbi xusnul xitaam. Loolu tax na Cheikh nag, loolu moom am yëpp, jikko moo ko ko may. Jikko jooju nag moom la nit Yàlla yi doon roy ci moom, parce que dinaa leen wax ni leen yoon ku ci nekk moo xam looy wut la, dafa am lu ñuy tudde gaayatul xast. Il faut nga am jubluwaay doytal li ngay jublu lan la, parce que doo ñëw rek toppandoo rek, parce que al aqilu laa yataqalladu bi taqlidin bal bi ixtiyaari kulli ma yumkinuhu. Waaw, ku am xel du toppandoo. Doo ñëw rek fekk sa baay lii la toppoon rek nga topp ko, déedéet. Da ngay xam lan moo taxoon sa baay topp loolu.
Topp loolu.
Waaw, looloo tax mu ni moom ay mbiram nekkul loo xam ni da ciy propagande, du loo xam ni day doxe ci pexe de, parce que jamono bii ñu toll nii pexe rek mooy xëcc nit ñi. Waaye moom doxewul ci pexe, ay naaya rek la. Yàlla lay jagleel rek, baaxe la rek nga ànd ak moom. Parce que nit Yàlla da ngay ànd ak moom ngir jaamu sa borom, loolu rek lañ leen doyee. Bu weesoo loolu nit la nu nag. Waaye nag li tax dunu nit moo tax lu tax ñoom dunu nit, looloo tax nag ñun ñu ànd ak ñoom. Du ñuy suñuy boroom, waaye duñu sunu moroom. Lu tax? Parce que jaamu Yàlla ak zikkar dafa metti. Seydi Pape, zikkar day dajji nit, day dajji nit. Zikkar dafa metti. Koo xam ni gis nga li mu dund ci abi samaun, guum nga mu jëloon yeew ko ci baat ba ngir bañ a nelaw. Loolu keneen ku ko fi tànte am na ay nit yu doon toppandoo di ko jéem a def. Am na koo xam ne ba mu defee fa leen ko fekk mu dee. Waaw, xoj boppam, rawaani xoj ko. Kon da ngay xam ni am na loo xam ni ku ko Yàlla defal rek jagleelu Yàlla la. Kon boo bëggee noppalu rek da ngay xam ni nit Yàlla yi li nu am jagleel la, Yàlla moo leen ko jagleel ngir rek ñu ñëw sauver xeet wi. Parce que danoo ñëw pour xettali xeet wi. Parce que yonent bi moo ni woon mu jëm jamono dana am mandarga yuy feeñ, mooy dootul am ci kaw suuf kuy tudd Allah Allah Allah, ñu koy tudd dootul am. Loolu nag dolli ci dogalu Yàlla, ci la Yàlla inde Cheikh pour mu nekk nag xettal, pour xettali xeet wi. Looloo tax laa ilaha illallah bi nuy zikkar dafay dolli ci kulliyaat yi. Man dinaay wax ne kulliyaat yi ak tafsilaat yi loolu moo leen teqale, parce que kulliyaat yi ñëpp ko bokk. Boo bëggee noppalu nag saxal ci kulliyaat yi, te kulliyaat yi mooy subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, nga sax ci bismillahi rahmani rahim, la ilaha illallah, allah allah. Yooyu ñuy kulliyaat yi, yooyu mooy li nu composé, nga xam ne dara doo la ci lor. Waaye bis boo ñëwee ci tafsilaat yi nga xam ne dañ koo détaillé, te Yàlla wax ni walillahi asmaul husna fad'u biha, Yàlla dani bu ngeen.